Fóot di raxas di def lépp te gëjoon nañoo root, nga xawma gëjoon nañoo fóot, gëj a raxas, sonn yeno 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 ba suñu doom yi feebar, ñun ñëpp ñu feebar. Waaye fi mu ne macha Allah moom ndox maa ngi mar naan maru naan, lépp a ngi wala ngaan, macha Allah.
Bañ gëjee fóot kenn xamul kañ la. Léegi nag noo ngi sangu di fóot laay, ñoo ngi koy ñaanal rek Aw fanam diw
Rek. Tànk yeeg yëpp metti na ak bopp yi. Nga jóge ci nag bëgg a dugg marché ba, soble ni la du fi, pomme de terre, vinaigre, ñoo ngi nii daal ñun ci kattanu Yàlla ndox mi moom ñëw na.
Ministre bi ngeen wax, man moom man mënu ma leen waxal, mën naa fàtte dara. Ñëw leen, Ñëw leen.
Ñëw leen, ñëw leen. Monsieur le ministre, waaw, ko benn bennal rek, benn benn leen ko ñu wax ak moom ci fulla, ndax dañ koo namoon. Man dan laa namoon, bëgg laa gis, ndax root mi metti na. Ku ne xam na jigéen ñi ñu ci bari ñëwuñu, danoo feebar, ñu ngi tëdd. Barke Sëñ Tuuba, ñoom ñëpp.
Kenn wax rek mu leer.
Dama ni ñu ngi dégloo nag.
Wàcc na leen.
Wàcc na nu.
Yéen a ngi am ndox.
Ndox mi ñëw na, tànk yi metti na, waaye macha Allah, tubaarkàlla, ñoo ngi sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Sëriñ Touba. Nga jóge ci nag dugg ci biir marché bi, ñu jub si ci màggal gi, soble bi nii la dana ni metti na, pomme de terre bi, vinaigre, loolu lépp nga toog, ah, metti na.